Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ci gën a fës dana bokk ci mbiram Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp les Jàmbaar. Ginnaaw bi mu am lante ak yoon ba ñu tegoon ko loxo ci yoonu Bakel wi, tey ji présenté nañu ko procureur bu Tambacounda. Procureur bi jël dogalub ñu yóbbu ko ca kaso ba, mandat dépôt ko, ma nga ca kaso bu Tamba. Ñu war koo àtte nag 30 fan ci weeru octobre. Daañu dégg ci xibaar yi ab avocat di maître Aladji Diouf. Daañu déglu it Barthélémy Dias mi tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu, di coalition bi Bougane Gueye Dany bokk. Ma nga woon ca Tamba ngir doon jàppale Bougane Gueye Dany. Am nay kàddu ñu fa yëkkati di ñaawlu la xew ci réew mi, moom Barthélémy Dias. Diwaanu Ndar ak la fa xew, jafe-jafe yi mu di dex ga dagg dugg ca dëkk ba, togg askan wi fitna, daañu fa dem ak yéen. Askan wu bari foofee ca diwaan ba ñoo ngi ci jaaxle. Fu ci mel ne ca kax ca Xaar Yàlla, lu toll ci 27 njaboot nee nañ ñoom la fa yëf yi laal. Askan wi tàmbalee sa samp ay tant di sàkku nag ci kilifa yi ñu fekk leen fa ak ndimbal. Collectif gi jaboote médecin ak pharmacien chirurgien dentiste en spécialisation ci Sénégal nee nañu semaine bii di ñëw daañu amal grève 2 fan. Tey jii bi ñu jëna ak taskatu xabaar yi lañ ko xam leen. Li waral grève bi mooy bëgg gouvernement bi li ñu diggante woon ba waxtaane ko, juboo ko, gouvernement bi jëfe ko. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci ay xibaar. Ngeen taaxirloo ma faram-fàccee leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi rek la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi. Doore xibaaru timis yi ak lu ñeel mbirum Bougane Gueye Dany. Ginnaaw bi ñu ko tegee loxo ci yoonu Bakel yu bëggoon a dem, yóbbu woon ko gendarmerie, garde à vue ko. Tey jii ñu wane la ko ak procureur bi. Dogal bi yoon jël ci moom mooy ñu mandat dépôt ko, yóbbu ca kaso bu Tambacounda ba 30 fan ci weeru octobre, ñu war ko àtte ca tribunal flagrant délit bu Tambacounda. Moom Bougane Gueye Dany, tuumay refus d'obtempérer di yoon sant la nga bañ. Nee nañu it tuumay daal xët wala jalgati lu ko alkaati sant yi bokk na ci li ñu koy toppee. Kenn ci awakam di maître El Hadji Moustapha Diouf di xamle ne loolee tegewul ci yoon. Ñu teewlu ko moom maître El Hadji Diouf, ay kàddoom Ibrahima Jabaxate moo ñu ko taataanal.
Naa ñu néeg bu yàgg lool, procureur mujj nañu oo ne day tëj président Bougane Gueye Dany, jox na ko mandat dépôt, da koy jugé flagrant délit le 30 octobre bii di ñëw. Ñu ne ko fan nga ko teg? Mu ne la ñu waxoon rek ni dañ ne ko randul président jàll, loolu amul, mais da koy topp loolu. Rébellion boo xam ne amul, parce que Bougane moo ne jàpp leen ma comme bugg leen ma dox jëm Bakel. Kooku yëkkati ñaari loxoom, kooku amul rébellion. Tey nag yokk nañ ci beneen. Nee nañ dafa outragé, dafa tooñ benn commandant, benn agent des forces de sécurité. Du wax ñu ban agent la. C'est-à-dire que daal affaire bi dafa reeloo. Bëgg nañu woon téye Bougane, téye nañ ko. Bougane déposé na benn clé pour wane moom ni ñu ko agressé ba xotti ay yéreem, que moom xeexul ak kenn, que moom biñ ne ko même droité dafa droité, bien que président jaaru fa, jaaraanu fa. Loolu yëpp ay lay la woon. Tey moom wóor na li ñu bëggoon mooy téye ko, téye nañ ko. Mais nag téye ndi ko gum la, ndax le 30 président mooy àtte, mooy keneen koo xam nekkul procureur. Comme ni ngeen koy xamee, procureur mooy àttekat, magistrat bi nga xam ni dafa am kilifa boo xam ni moo lañuy ooyee ministre de la justice. Ministre de la justice am kilifa bu ñuy wax premier ministre. Kon procureur moom def na xëy na li nga xam ni moom la xalaat mooy tëj Bougane, mais président bi war a àtte le 30 nekkul koo xam ni dafa dépendre ci ministre de la justice wala mu dépendre ci premier ministre. Kon kooku bu ñu jëmee le 30, gëm naa ni comme dossier bi dara nekku ci, dinañ bàyyi Bougane. Xam naa dina tardé campagne, mais mu commencé campagne am.
Ci ñi demoon di ko jàppal tànk moom Bougane Gueye Dany, doon ko jàppale ak di ko taxaw, bokk ci ñoom meerub Ndakaaru di Barthélémy Dias. Fàttali ne moom Barthélémy Dias mooy tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu ci élection législative yi. Am nay kàddu yu mu yëkkatee ca Tambacounda, ñu teewlu ko.
Ma nekk fii di commenter décision procureur du Tambacounda, parce que procureur Tambacounda jëlul décision. Décision bi mi ngi bàyyeeku Ci Mimi. Mimi mooy ku moo leen doon wax semaine dernière, mooy ku dul wax dëgg, tubaab di koy menteur, mooy ku xamut dara, tubaab di ko woy incompétent, mooy kuy dóor marteau, tubaab di ko woy manipulateur, mooy ku incapable, tubaab di ko woy ku tële, wala sax di ko woy ku tële. Kon nag mbokk yi, lu fi am tey ñëpp xam nañ ko. Daanaka yokkaat nañ beneen chef d'inculpation. Nee nañu ba ñu pare ci refus d'obtempérer, ñu daal di wax naan que Bougane dañ koy topp ci outrage à agent. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo yi.
Waxtaane leneen mu di tolluwaayu koom gi fii ci Sénégal. Dafa soxla kenn ku nekk dugal ci sa loxo ngir réew mi gën a jëm ci kanam. Loolee mooy gis-gisu Abdoulaye Sow, moom représentant bu patronat russe ak yenn ci réew yi Europe. Nga xam le ne daal lu aju ci njiit réew yi fii jóge, ku ci mel ne Macky Sall, Abdoulaye Wade ba ci Abdou Diouf, kenn ku nekk war nga seet noo jàppee, moo xem cim xel la wala ci mu mën di doon, jàppale ki nga xam ne mooy président bi fi nekk di Diomaye Faye ngir li ko tax a jóg kon mu mën koo matal. Des na teewlu ay kàddoom ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu waxtaane leneen, Touba la ñu jëm. Groupe Dox Jàmm fas yéene kon solo dalam ngir fexe daal ba lu dooleel jàmm ci réew mi, rawatina ci dëkk boobee, ci jamono ji nga xamante ne ñoo ngi jublu ci élection, ñaari élection Sénégal doon lool dafay ànd ak fitna. Ñuy amal ay campagne de sensibilisation, dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom, woo leen ci dal, woo leen ci jàmm. Ci noonee ci la délégation demoon ca kër xalif général des Mourides Pape Mbaye Diawo ak Talla Samb. Ba ñu génnee taataan nañu seen xalaat, ñu teewlu ko.
Jàppale sunu mbokk yooyu nekk ci.
Dañuy wutali diwaanu Ndar ngir waxtaan ci leneen, mu di wàllu inondation yi ak ñi nga xamante ne ji kon ñoom la ñu fa déplacé. Bari nay njaboot yoo xam ne jóge nañu seeni kër. Boo demee ca quartier Xaar Yàlla, ñi ngi fay wax 27 njaboot yoo xamante ne ji kon yi fi dalee na laal. Ñi ngi ci dund ci tànt jamono ji, di bëgg nag nguur gi fekk leen fa ak ndimbal nu mu gën a gaawee, ndax soxla nañu ko. Ousseynou Diop la ñuy fekki ca Ndar.
Xaar Yàlla, askan bi nga xamante ni ndox mi daan nay nangu seeni kër, jamono jile ñu ngi leen yóbbu ci digg dëkk ba. Foofee ñoon di leen fay tànt, ñu dem fekk leen fa. Ñii ñu ngay tàmbali di taal añ, ña ci des di liggéey di taxawal tànt yi. Jigéen ñi nekk ci kër gi, ñeneen ñi itam daal di nekk ci biir tànt yi. Ñoom nag nee nañu la ñu gën a bëgg mooy ñu gën leen jàppale, ndaxte bërëb bile nekk na bërëb boo xaw a metti ci ñoom.
Mais fee ñu nekk moo am ndox ba yàq na suñu bagage yëpp, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ba Yàlla may ñu xéewal ñu ñëw féete fii nii. Fii tolloog juróom-ñaari xale ak sama yaay muy tudd Fatimata Sow ak sama mag bi muy tudd Seynab, ñu ñoo fi nekk. Waaw, ñu leen di wax rek ñu nemmeeku bu baax, ñu jàppale ñu tamit si ngir Yàlla ak yeneen tam.
10 ci ay tente la leen andil. Njaboot gu bari nag bëgg ci dëkk. Ñoom ci seeni gis-gis da leen war a gën a jàppale, rawatina ci ay toilettes mobile.
Suba ba léegi vraiment di installé li fi jotakum am si tente, 10 tentes moo fi ñëwagum. Comment ñi am nañu problème, wax dëgg Yàlla, fu ñu demee douche, loolu moom dafi ñàkk moom am.
Fii ku fi dëkk ku am doole doo fi dëkk. Ñun baa doole yi nag amuñu fu nu jëm, ñun ñoo fi ne. Kon nag fii ñu nekk fàkk fi dëkk fi, nanu dimbali ngir Yàlla ak yonent bi defaral na.
Askan bi nekk ci Xaar Yàlla nag nee nañu li ñu gën a bëgg mooy ñu gën a taxaw seeni kër yi, ndaxte tey jii boo moytuwul kenn du fa mën a delluwaat. Ñu ñaan sax ñu taxawal fa benn digue de protection.
Là, ce que nous sollicitons.
Tey jii li ñu gën a bëgg mooy kilifa yi, maire, gouverneur ak préfet jàppale nu ngir ñu mën a am digue de protection. Tey jii loolu rek la ñu yaakaar ni moo war a mën a tax jafe-jafe bi nga xamante ni moom la ñuy dund mu mën a wàññeeku. Askan wi nekk ci Xaar Yàlla nag tey jii ñu ngi ci jafe-jafe, ndaxte ñu ci bari ci ñoom génne nañ seeni kër te ndox mi mu ngay gën a di ñëw fii ci dëkk bi.
Ndaje ngi mu ñu xëyee tey jii ca Diamniadio di ndajem 5 fan ñu cay waxtaane transport public ci réew mi, nee si def bëggoon koo ñoŋal. Mu doonoon ci teewaayu président de la République Bassirou Diomaye Faye. Am nay kàddu ñu fa yëkkati jëm ci yéene ji mu am ngir ñu gën a doxal lii di secteur transport public ci Sénégal. Ndaje mag la ca tukkee, Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb lañ ci yàndal.
Bu ñu sukkandikoo ci chiffre ministère bi ñu dénk wàllu transport, ci 3 at yi ñu génn, lu tollook 4000 accident daal di nañu koy nemmeeku ci biir réew mi. Lu ni mel nag di lu doy waar loo xam ne loxoy doomu aadama yi génnu ci. Bu ñu sukkandikoo ci président de la République Bassirou Diomaye Faye nag doon ubbi waxtaanu yaay yi nga xam nag dañu koy amal ñeel nag li nga xam ne mooy transport public.
Liy xew ci tali bi du rek loo xamante ne dañ koy mën a askanele saa su ne Yàlla, Yàlla yàlla béy sa tool. Du yàllaa ñu defaral oto yi, du yàllaa ñu defaral train yi, ñun ñoo ko defaral suñu bopp, xam nu muy doxe, xam lu mu laaj pour suñu sécurité bopp. Du yàllaa ñu defaral code de la route pour liy andi kiiraange ak nu ku nekk naka ngay doxale ci kaw tali bi. Ñun ñoo ko defaral suñu bopp, muy yoon goo xamante ne charte boo xamante ne ci la ñu war a tënk ñun ñëpp. Kon bu ñu wàccee yoon woowu, waroog charte yooyu, bu dara xewee nañu indexé suñu responsabilité bopp te bàyyi yàlla ak njàmburam.
Secteuru saxaar gi nag di lu am solo ci koom-koomu réew mi, moom tamit di jànkonteeg ay jafe-jafe. Secrétaire général bu Syndicat autonome des travailleurs des rails di sàkku sax ci état bu Sénégal nag muy buwaat usine bi nga xam ne nag dafay defar ay traverse na.
Tey jii nii TER dafa am ay traverse yoo xam ne da koo importé woon, mu nekk traverse yu bëree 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 bëri, te loolu tey bu fekkee da nga bëgg a defar yeneen chemin de fer, da nga koy soxla. Autant nga am sa usine fii, ndax yow tu as un secteur privé boo xam ne ñu ngi fii, pare nañ pour accompagner la. Ça va générer des emplois, c'est une question de souveraineté. Donc moo tax ñu ne usine traverse dafa war a ubbiwaat. Léegi tamit centre de formation métier, loolu mosoon na fi am, mais ba tey amu fi.
Muy syndicaliste yi di ñi nga xam ñoo jëfandikoo transport yi, patronat yi am nañu 5 fan nag ngir daal di teg ci taabalu njiitu réew mi li nga xam ne moom la ñu jàpp ne moo mën a saafara jafe-jafe yi nga xam ne secteur transport daf koy jànkonteel fii ci Sénégal.
Abdou Diouf Diagne ñoo ngi ko doon waxtaanee sànq, mu di tolluwaay koom gi ci réewum Sénégal. Dafay laaj ku ne jàpp ci, ku ne dugal ci loxom. Loolee mooy gis-gisu Abdoulaye Sow, mooy représentant bu patronat russe ak yenn ci réew yu Europe yi ci dendub Afrique de l'Ouest. Mu sàkku ci ñi nga xam ne doonoon nañ fi ay njiiti réew, ku ci mel ne Abdoulaye Wade, Macky Sall ak Abdou Diouf, ñu boole seen xam-xam ak xalaat jàppale ko président bi fi nekk di Diomaye Faye, ngir kon ndamal Sénégal ak naataange réew mi. Abdoulaye Sow la ñuy teewlu ay kàddoom, Mamadou Fall moo ñu ko taataanal.
Yaakaar naa ne tey président Diomaye mooy cinquième président Sénégal. Yàlla def na ne am na ñeenti président yu dox ci diggante bi, ñett yépp nekk ay maamam, mais Macky Sall ñëw nekk baayam. Ah, mais tey ay ñenn ñi ay sëtam, seen sët mooy président, mais Macky Sall doomam mooy président.
Collectif gi ëmb pharmacien, chirurgien, dentiste en spécialisation du Sénégal, li ñu fas yéene mooy gerew 2 fan semaine bi di ñëw la ñu koy def. Bi ñu doon janoo ak taskatu xabaar yi lañ ko xamle. Li waral ñu bëgg a sóobu ci gerew, nee nañu daal bëgg nañu gouvernement beeg lim leen digoon mu jëfee ko, lu ci mel ne seeni prime de garde ñu gën cee taxaw yi ak yeneen ponk bokk na ci li leen ñulug ba tax ñu bëgg koo ñaxtu. Ñu teewlu secrétaire général bu syndicat bu collectif gi, Babacar Fall lay wuyoo, ñu teewlu ay kàddoom.
Ñu ngi taxawal doxu ñaxtu yoo xamante ne mu ngi concerné maanaam lépp loo xamante ne mu ngi jëm ci statut DS bi, maanaam DS bi nga xamante ne moom la population bi di fekk hôpital, DS bi nga xamante ne moom mooy consulter population bi, di leen hospitaliser, di leen toppatoo, di fanaan hôpital. DS boobu noonu kenn reconnaître ko, te loolu noonu ñu ngi koy ñaawlu. Beneen bi ci topp mu ngi nekk ci DS boobu noonu ma leen citeel, maanaam docteur bi nga xamante ne docteur d'état la, médecine, pharmacie wala odontologie di spécialisé wu, 11 weer ci 12 yi dafay nekk hôpital lundi ba vendredi di servir, te at bi su jeexee un franc hôpital bi du dugg ci poche am. Loolu ñu koy ñaawlu, di wax autorités yi ñu taxaw ci mu réglé wu benn yoon, une bonne fois pour toutes. Beneen point bi mooy motivation yi nga xamante ne moom la ñuy distribuer ci hôpitaux yi. Ñëpp xam nañ ne DS bi dañuy participer ci li nga xamante ne moom mooy dugal xaalis ci biir hôpital bi. DS bu jigéen bi nga xamante ne dafa jëlee ëmb ci biir formation am, ñu koy forcer muy ñëw hôpital, ba nga xamante ne am na ci DS yoo xam ne ci biir hôpital bi la ñuy commencer di wasin, ñuy jël risque ci seen bakkan, di jël risque ci seen bakkanu doom. Loolu tamit dafa war a dakk. Autorité bi nag woo nañu ci table, waaye bi mu ñu woowee ci table, li nga xamante ne ñoom lañ tegaat ci table bi moom mooy ay promesses yi nga xam ne daan nañ koy def ay ati ati at, te tax dara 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 demul ci saafaraal suñu problème. Moom moo tax tey ñu woote assemblée générale. Donc loolu noonu tax na tey ñun ñu taxaw décréter bis mi ki tey, semaine bu nekk DS yi danañ jël 2 fan yoo xamante ne du ñu dem hôpital, du ñu consulter, du ñu jël urgence, te du ñu fanaan ci hôpital.
Ñeneen ñu nekk ci ay ñaxtu ki xultu ba mu jaral leen ñu fas yéene amal gerew semaine boo xam ne buñ ca noppee te li ñuy saafara, li ñu bëgg saafara amu ca, nee nañu dañ koy dàbbaliyaat. Mu di Semaine grève renouvelable. Ñooñee ñooy liggéeykat ya ca entreprise de presse bii di E-Media. Li tax ñuy grève mooy 4 weer ñu toog jotuñu seenu payoor, mooy li leen metti. Reportage bopp kii di Cheikh Ngone Diop ak Diafra Ba defal nañu ko fa, lañ leen di dégtal.
Lu ëpp 18 ci ay liggéeykat yu groupe de presse wile di E-Media, ñoom nag daal nañuy bank seen ay loxo 4 jàpp 5 weer yoo xamante ni nag kenn fayu leen seen ak payoor. Mu nekk situation bu doy waar woo xamante ni nee nañu day dakk ndax mënatuñu koo dund.
Mu nekk situation boo xamante ni nag nekkul tey lañ ko commencé dund. Bii mooy doon 4 at yoo xamante ni ñu ngi dund situation bi. Bu ñu jógee ci retard de salaire dal ci arriéré de salaire. Tey am na ñoo xamante ni menacé nañ leen ci kër yi nga xamante ni fa la ñu dëkk, parce que dañoo loué. Ñu ci bëri ci ñun dëkk ñu fii Ndakaaru. Am na ñoo xamante ni inscrire guñ seen doom yi. Am na ñoo xamante ni assuré tuñ li ñuy tuddee la dépense quotidienne. Mu doon ay situation yu difficile yoo xamante ni interpellé nañ ci direction générale bi ay yoon yoon, mais ñoom dunduñu situation bi ñuy dund, xamuñu ci li ñu nekk et defuñu benn effort.
Direction bu entreprise bi nag naqar lu ni mel tey xam ne rek ne du nii la ñu ko bëggee woon.
Suñu première intention moo doon mettre les journalistes dans d'excellentes conditions. Ku gisoon peut-être aussi suñu premier siège muy JVC, suñu deuxième siège au Point E ak suñu troisième siège en ce moment à Kër Gorgui, xam ne peut-être bon ñun dañoo bëggoon à tout instant def journalistes yi, techniciens yi ak tous les autres travailleurs annexes ci ay conditions yu baax pour ñu mën a war a mën a liggéey. Ñun duñu perdre suñu sago. Xam naa ne tamit travailleurs yi perdre suñu seen sago, ndax payoor sax bu yéexee rek déjà war na métti ci borom. Waxuma nag peut-être bon bu toogee ab diir ba diir boobu weesu ba ful benn ñaar, loolu dafay métti.
Mu mel ni nag ñaari camp yëpp bëgg nañoo toog ngir rek daal di waxtaan, naka noonu itam xool ana yan saafara la ñuy teg.
Gis ngeen depuis tout ce temps ñu ngi dund situation bi. Xëy na nag bopp du yanu, mais xam na lu bët attan ko moo la di. Moo tax bi ñu egsee ba fii nii ñu jël décision bi ñu jël. Ñun dañu ubbeeku ci dialogue, mais dialogue bi lenn kese la, mooy que direction bi fay nit ñi seen xaalis.
Bu doon suñu sago sax peut-être lii duñ ko door. Donc moo lay wan ne peut-être bon direction générale pare na pour waxtaan ak ñoom, ndax dañoo yàgg mës a saafonte ci lii.
Direction bu E-Media tey jii nag daañu amal aw réunion d'urgence ngir rek daal di xool nees def ba mën a fay li nga xam ne nag moom moo di payoor gi, liggéeykat yi itam delluwaat ku ci nekk ci ñoom ci li nga xam ne moom moo di saw poste.
Liggéeykat yeneen mooy 44 yi doon liggéeyee ca ministère de l'énergie te ñu dog seeni contrat. Nee nañu dañu amal ab toogaanu ñaxtu alxamis ji di ñëw. Daañu dem ba ca buntu ministère de l'énergie amal fa toogaanu ñaxtu. Anam yañ leen dàqee la ñuy ñaawlu. Ñu teewlu kàdduy Omar Dramé, mooy coordonnateur du collectif gi leen jaboote ñoom yooyu la liggéeykat. Ahmadou Bamba Samb ak Abdou Diouf Diagne ñoo ko taataan.
Jàpp nañ ne combat bi dafay laaj sans contexte ak benn plan d'action boo xam ne déjà teg nañ ko. Dinañu wone face du monde que liggéeykat yi dañoo salfaañe seen àq ak seen yelleef, te loolu du dëgg, du yoon ci état de droit bi nga xam ne Sénégal la. Loolu nag ñu ngi interpeller ministère de tutelle, en l'occurrence Birame Souleye Diop, non seulement mu procéder paiement immédiat retard de salaire liggéeykat yi, mais aussi reprendre leen ñoom ñëpp sans condition, parce que moom aussi gis nañ ne depuis lors faalewuñu te amul benn jéego bu mu def pour que ñu jéem a toog autour d'une table waxtaan, apporter solution. Moo tax ñun dañu jàpp ne intervention président de la République nga xam ne moo njaboote sénégalais yépp dafa nécessaire. Si loolu nag su ngeen.
Waxtaane leneen mu di ñi ñu tuddee ay cak-cak. Gis nañu ne bari nañu ci réew mi, njëriñ li ñu amit bari na lool. Ñi cay liggéey léeg-léeg ñu gis ci seen bopp, waaye la cay ñun mooy am na ay risques yu mu àndal. Bokk na it ci jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy dund ci circulation bi. Ñoom ñi yëngu ci cak-cak bëgg yoon jàppale leen, réglementer seen secteur bi, bu ko defee ñu tege ci yoon ne ñëpp. Reportage ci ñoom cak-cak yi, Mamadou Guèye ak Diafara Ba.
Fii ci Ndakaaru ñu seetlu ne moto yi bari nañ fi lool. Ñu yeb ay nit wala sax ñu yónni leen. Li ñuy woowee cak-cak, ndaw yu bari ñoo ngi ciy gis seen bopp. Waaye risque yi ci nekk nag bari nañ.
Waaw, Jakarta moom boo gisee mu dugg ci, parce que xam nga situation dëkk bi tamit d'abord quoi, ak pression familiale bi moo ma ci gën a dugal. Tali bi moom te ak lu ngay daw ak lu ngay liggéey yëpp, parce que policiers yi tamit xam nga ñoom tamit li ñuy def ñoom dañ koy teg si yoon, comprendre nga. Ñun ñoo nekkul si yoon parce que dañuy laaj carte grise, laaj ñu assurance, laaj ñu permis. Ñun amuñu permis de un, ñu fi yor permis dañ leen di compter.
Risque bi fa nekk, damay dawal sax di ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu. Damay gis keneen sax ma koy ñaanal Yàlla.
Tellement risque yi dawal bi, booy yi ñoo ngi dawee fitna boo xamante ni doo comprendre.
Kii moom client la di waaj a jël Jakarta, jàpp na ni moo gën a gaaw.
Dëkk bi neexul te Jakarta da lay permettre nga dem ñëwaat te doo sonn, te lépp looy lijjanti dina tax mu gaaw. Fu mu toll nii ñoom laay jël nii pour dem côté port, du ma jógee port après damay dellusiwaat fii. Waaw, te defe naa ne yoon bi lu mu bon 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 du ko def 30 minutes, te doo naree jël taxi, embouteillage bi metti na, ah, te yoon bi xat na, taxi yi tàng na, ah, loolu yëpp daal mi ngi ci.
Waaye bu ñu sukkandikoo ci ñi di dawal cak-cak, mbir yi dañ ko war a jaarale yoon.
Pour man affaire war nañ ko réglementer ba sooy def livraison nga def livraison, sooy def soo su dee da ngay yóbbu client ñu xam ni kii day transporter.
État bi moo ñu war a dimbali benn côté, comme bu wooyee booy cag-cag maan yi mu ne mun naa leen dimbali, mais da ngeen di indi léegi seen participation ma dimbali leen. Exemple ñu wàññil ñu bu ñu bëggee am assurance, ñu wàññil ñu bu ñu bëggee am carte ñu wàññil ñu ak permis bi yëpp, parce que boo dee déposé permis ñu ne la 80 000 wala 90 000, assurance nga nar ko dagg 70 000, loolu yëpp boo ko naree dagg xaalis boobu noonu yëpp, parce que yow boo calculé njëgu moto la.
Ci jamono joo xam ne nguur gi mu ngi amal ab waxtaan ci dem beeg dikk bi, dawalkatu cag-cag yi kenn waru leen a beddi ndax léegi ci lañu bokk.
Ñu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak beach soccer, Coupe d'Afrique biñ ci amal di ko amalee ci réewum Égypte. Sénégal ginnaaw jël bi mu jël ci matcham bu njëkk diggam ak Mauritanie, tey ji football na ak waa Malawi, waaye Sénégal moo gagné boobile match 6-1, mu di 6 buts à 1, moom la Sénégal dóor Malawi ci ñaareelu bëccëg ci match de poule beach soccer. Cheikh Sadibou Diarra.
Amal na ko fépp lañu doon xaar ci Sénégal bi yor raaya Afrique ci ñaareelu bésu groupe B bu CAN 2024 bu beach soccer. Amal na ko wulli Malawi 6-1.
Démb Sénégal gi doon jouer ak tey Sénégal gi bokkul, donc loolu aussi day wane ne xale yi aussi sur le plan mental préparé wu na leen bu baax, ñu gaaw fàtte défaite boobu, parce que c'est des choses qui arrivent dans un tournoi. Li bonoon mooy ñuy jàpp ne kenn waruñu gagner, donc ñaaxaan leen ko nin ko daan defee. Donc si leen ñëwee concentré wu tey, Yàlla def nag ñu am réussite bu baax si attaque bi, dugal si juróom-benn bii, encaissé benn bii boo xamante ne sax mën nañ ko éviter. Mais dama jàpp ne yooyu aussi moo football ànd, parce que mënul ñàkk ay retard de marquage wala retard de resserrement, donc yooyu day am. Mais li si ëppoon solo rek mooy tey nga gagné, duggaat si course bi. Yàlla def na ñu duggaat si course bi. Maintenant il faut ñu fàtte match tey bi te xalaat sunu match suba bi nga xamante ne synonyme de qualification la.
Sénégal nekk ci ñetteelu place poule B, Mozambique bi mu war a dajeel rawee ko benn poñ, ba tax na faaw gaynde yi am ndam.
Naam, il faut que ñu gagné Mozambique, soit si temps réglementaire bi wala ñu yóbbu ko prolongation gagné ko. Mais li bon daal mooy gagné ko tirs au but, parce que boo ko gagné tirs au but, après da nga fay nekk di calculer, te ñoom ñoo ñu gën a baax goal average, ñoom ñu wax Mauritanie. Donc bu boobaa ñun mën nañ toog. Donc li si ëpp solo daal mooy ñun ñu gagné quoi si temps réglementaire bi wala ñu gagné leen si prolongation yi. Fàttali ki ne boo gagné si temps réglementaire da ngay am 3 points, prolongation 2 points, tirs au but 1 point. Donc di ñaan peuple sénégalais bi rek ñu ñaanal ñu Yàlla defal ñu ndam, incha Allah.
Mozambique Sénégal bu ñu doon xaar ni ki finalu groupe B bu CAN Beach Soccer 2024 bi te ñu koy amal talaata bi bu 1 waxtu tegee 30 simili, nar na doon jongante bu metti ndax enjeu qualification demi-finale yi ci nekk.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.